Ci kaw suuf alxuraan ci gën, ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun. Mu'tazila yi, ñi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté, ñoo ne alquran mbindeef la, waaye alquran du mbindeef, melo la ci melo yàlla yi. Kon nag alquran yàlla la. Kon lu ñëw ci kaw suuf alquran moo ci gën. Ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñ boroom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko, mooy waxi suñ boroom ja nga xam ne ci sifaatul qadima la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam. Loolu mooy wax yàlla dëgg, waaye waxi arab ji daf noo tegtal wax jooja. Pour ñooñu téere bii, baat yi ñuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit, sallallahu taala alayhi wa sallam maa ko gën a tedd, waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmmi suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ja moo gën tedd lépp, ndax mooy melaw suñu borom. Ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet, ba ci baati arab yi, baati arab yi ci boppam ak xaraf yi, lépp luy wax ji ci alquran ci melaw yàlla la. Ndax boo seetee ne waxi arab ji dafa sosu, sosu gi mu sosu du dara ci, ndax waa suñu borom ci boppam amul démb ak tey ak ëllëg, yépp a yemandoo fi moom. Amul maadi ak xaadir ak mustaqbal, maanaam amul passé ak présent ak futur. Kon lépp a yemandoo fi moom. Pour muy wax maanaam yi ñëw ci alxuraan te jaam yam koy waxanteel ñëwaguñu, du dara lu mën a nekk la. Li ci gën a gàtt daal, bu nu ne alquran waxi suñu borom la, alquran a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf. Lépp lu ñu bind, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Kaaba gi genn la ci kaw suuf, lu am orma la ci lislaam. Bu jëmm ne ci taxsis bi ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane, ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko, bu ne xabaatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab, bu ñuy fayante, denc naa yàlla muy sama jëf, war rasula denc naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf, wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf. Bu ko rogee bu ñuy peese jëf yi, yii laay teg ci sama balance yi. Mustaxniyan anil xisaabi, kenn du ma xisaab.
Ak dégloo, dégloo lillahi wa rasuli.
Mustaxniyan anil xisaabi la wax, nee na kon ma doyloo leen walis xisaab. Dafa ne woon muhammadun junnati anil xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasiillaahi. Bu ñee lu gën a màgg ci jëf, waxoon nañ sànq jëfi ahl badrin. Bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma doon wax mais seen puuritu gémmiñu fas la ñu peeseeg jëfi wàllu yu kamaal mu wat ko. Gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Badar, teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya, ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin, ba mu fi jógee sidna Omar, ba nañuy jeex. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla. Moom xasida googu bu boolee loolu, booleeg ne suñu borom may na ko alquran, malakani alqurana tamlikan yadum la wax. Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne sunu borom bëggal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani iidu. Mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi, mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar. Sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp, sa genn xasida taxaw na taxawaayam. Nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la ump bu dul suñu borom rek. Wali qaada sirran xaaba an xayrihi l muhyi, ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la. Mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg, mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu, axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu.
Nee na moom wasaana ni fil qidami, suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim, booba jiitu na la kenn di ñëw. Ndax buñ seetee jaam bu nekk, Imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd, la nga wax lépp buñ ko fi tegee, dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca des ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi Imam Malik waxee loolu, jëmm ne yaquudu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ni alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Laa ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad maxaaha man maxa lamama. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayob sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal Yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñuy jëf ci aada, muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu Yàlla la woon ci moom. Lépp lu mu def bu koy wàññi, benn mu ne liimaan, lislaam, lixsaan, wala mu wàññee ko juróomi ponk lislaam yi, wala mu wàññee ko ñi nga xam ne ñoo yor aras. Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami Yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nett leene benn magasin bi mu nekkee ci géej gi, bu ñu ko masoon a dugal, dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jëñtal ci ñi di ko soxare, di ko xiise, di ko xër li ñuy tox, di ko tuur sàngara ak lépp lu ñuy def. Nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle, seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf. Mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko, kon man dama koy muñ. Ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu, ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice, foofa lañ gisee ahlu badrin. Bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la, malaaka yi wallu woon waa Badar la wala nit ñaa? Mu ne malaaka yaa. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci? Mu ne moo leen jiite. Booba la ne yassara lil munaa la daali war wali man qaada li maa xaaba an kulli wali. Kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu, mu ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi, ba mu dellusee ba mu seetee, suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu Yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana, sàkkal la kër ca safara. Boo jaamoo Yàlla ba war a texe, bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la wan sa kër ga woon ci safara, ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm. Boo sàgganee ba war a dem safara daañu la wan kër ga woon ci àjjana, ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm. Kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu, kër yam leen sàkkaloon ci àjjana, Sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar, mu defal ko addiyee saxaaba yi. Nga xam ne muy jaamu Yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu, teg xëy na keneen dootu ko defati mukk. Moo tax mu ne wa adamil ajra bila mizaani mus junduhu basharahum mizaani. Suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko waññ, kenn du ko mesurer, kenn du ko peser. Yoola boo xam ne day wéy ba abadan, féeg ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi, maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég. Bu ma dee classé boog Cheikh Ahmadou Bamba, ahlu tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm. Digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox. Loolu tax wali mën ne bidaayatuna lil awliyaai nihaayatun, nihaayatuna lil anbiyaai bidaayatun. Waaye biir awliyaa yi ci seen bopp, ñi am tamkiin laa wax, ban mënatuñoo dolliku dara ci Yàlla, maanaam maqaama yi jeex na, amatuñu fu ñuy jéggi jëm, fu ñuy rawantee. Li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat.
Rawante lu toll ni diggante asamaan ak suuf. Loolu mooy li ma waxoon ne Sëñ Tuubaa ne woon na: bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi. Kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws, mën nañoo tolloo ci fooraay wala mënu, waaye mënuñoo tolloo ci riisaay. Cheikh Ahmadou Bamba, bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan, dañu naan ngañ gi yépp la for dajale ko. L'islam buñ ko doon séddoo, ki jël Yàlla, jël yonent bi, jël alxuraan, kaaba gi di ko siyaare, dana naqaree gañe. Personnellement foofu laa ko classé. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun mooy nag laa ndax Yàlla, ndax boog ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak sëriñ, mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn, ñu bàyyi ñu yemale fii boog wala.
Ni arrivé na ma ba tax mënuma woon fekk ouverture bi. Amoon na nag lu ma dog loo xam ne ñi nga xam te ñoom laa ko seq leen te ñu waxanteeg yéen, wax naa leen ko te xam nañ ko bi ma ñëwee. Dégg naa nag ñoo nañ fi posé woon benn question ci affaire Baye Fall yi, ñu waroon ci rek tontu. Aw waa ji posé question bi daf doon ñaan ñu tontu ko, mais ñu jox ko ay argument yoo xam ne dañ koo war a teg à partir du Coran wala à partir du critère yoo xam ne wala données yoo xam ne xam-xam moo ko teg. Xam ngeen mbirum Baye Fall lu jafe étudier la. Itam mbir la it moo xam te ni mu naqaree leeral la, ndax 90% ci Baye Fallisme dafa nekk mbal wàllum baatin ak wàllu tasawuf, comme ni ko Serigne Sam joxoñe léegi. Man nag dinaa départ rek ci études yu bees yi nga xam ne am na ñu ko def ci islamologue yi, soit ñu di ay arab wala ñu di yeneen étranger. Dañ ne am na loo xam ne moom lañu tuddee nit, ku demee ni ki Stoddart wala ku demee ni ki Hubert Dejean ak Naïm Kaddah ak ñu seeni moroom, dañuy gis ne nit la koo xam kain la boo xam ne wala être la boo xam ne dafa composé wu ak ñetti bakkan. Bakkan yooyu nag, bakkan bu ndaw la boo xam ne duñ ko mën a tuddee li ñuy wax ruux wala am. Ñetti bakkan yooyu, am na ci benn boo xam ne dañ ne moom mooy xiir nit ki ci lu bon. Ñu am it ñu ne bakkan boobu mooy bi nga xam te ne nii mooy place seytaane ci nit, ndax foofu rek la ko seytaane mën a jaar. Am na it ñu dem ba ne bakkan boobu nga xam te bakkan bu ndaw la nekk ci biir nit, am na ñu ko tuddee ci ni mooy li Quran di wooyee al nafs al amara. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne dañ ko seetaat. Li ci mën di am daal moo di ne nafs boobu moom itam mooy place bi nga xam te ne nii ci la sunu cinq sens yépp taq. Cinq sens yi mooy li fi ñuy dégg, li ñuy gisee, sunu ñaari nopp, sunu ñaari bët, sunu ñaari bakkan, sunu làmmiñ. Ñu juróomi sens yooyu ci nafs wala ci bakkan bu yi nga xam ne muy woo nit ci lu bon ci la taq. Ñu nag léegi képp koo xam te ne dem nga di jéemal sa bopp ak xel mi la Yàlla jox, ngay xeex ci sa biir, xeex boo xam ne daanaka mën naa ne bërente la ak sa cinq sens yooyu nga xam te benn bu ci nekk daf lay woo jëmee ci la ko neex. Ndax il faut nga xiif wala nga bëgg a dégg kuy jëw nit nga bëgg koo déglu, wala nga déglu musique bu neex nga bëgg koo déglu, wala nga gis lu rafet nga bëgg koo xool, wala lekk gu neex nga bëgg koo mus, wala xet gu neex nga bëgg koo fóon, wala lu demee noonu. Moom daal juróomi sens yi yépp mi ngi woo nit di ko jëmale ci àddina ak wàllu àddina ak loo xam ne dafay seral mettitu yaram, wala bon dafay jox yaram plaisir, te yaram matière la, day jeex. Moo tax gaa yi jël juróomi sens yooyu yépp ñu taqal ko ci bakkan bi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon. Ñu ne it kon foofu kon mooy place seytaane. Waaye nag Yàlla jox na nit espèce de force intérieure boo xam ne mën na ko employer pour bëre ak cinq sens yi nga xam ne ñuy bëreeg nit. Ñu ne kooku nag bëre la boo xam te mën naa durer ay 7 ans, ñii ne 5 ans, ñii ne 6 ans, ñii ne 9 mois, ñii ne 3 mois. Ça dépend ci force bi la Yàlla jox rek. Am na ñoo xam ne ñoom dañu judd rek am force boobu, waaye lépp benn la. Mooy daal képp ko xam dem nga ba not cinq sens yooyu, Maanaam not ko kon sa bakkan bi lay woo jëme ci lu bon, te bakkan boobu genn wàll ci bakkan bu mag bi ñu tuddee ruux. Moom la ñuy arab yi wax al nafs al amma ou l'âme générale qui englobe les trois âmes. Ñu nag léegi nag ki not nag bakkan boobu, kooku mucc na ci seytaane. Waaye nag loolu rek nag taxul. Boo ko demee ba not ko, moo da ngay léegi nag bànneexu ci beneen bakkan bi nga xam te mooy contraire bakkan bi lay woo jëme ci lu bon. Bakkan boobu moo lay woo yóbbule ci lu baax. Am na ñu koy jéem a seet ci Qur'an ba moo di ak nafs lawaama bi lay jéem a yedd, comme li la sëb sëriñ di wax, wala Yàlla di la ko digal, wala xel mu rafet, wala yar bu rafet. Ñu ne bakkan boobu moom soo ñëwee ba am ko, dafa laaj ci benn liggéey bu ndaw rek boo xam ne foo jaar rek sol nit ñi tuuti, wala nga ñaq, maanaam wala nga liggéey. Liggéey ba nag mooy li ñuy tudde rek jaamu Yàlla ak jéem a itam def sa diggante nit ñi mu nekk lu rafet, wala ñu tëral ko ci fu rafet. Loola soo demee ba nekk ca, da nga yëg ci sa bopp aw tàngoor ak ku yëg yëg gu rëy goo xam ne gis nga ne day jëm ak yow fenn foo xam ne mu ne ko doo ko mën a expliquer kenn. Yëg googu ngay yëg nag ak li ngay yëg ci sa biir, nga am bànneex la boo mënul wax, bànneex la boo xam ne itam mënoo ko bind, mënoo ko daal fexe ba nit ñi xam ko. Bànneex boobu nag day dem a dem a dem a dem nag ba yegg ci foo xam te su fa yeggee da ngay dem ba dootoo ragal dara, dootoo tiit dara. Sa bakkan boobu nag day daal di dugg ci sa biir ruux, nga xam te ni mooy li nga xam te ni moom lañ tudde âme générale, da cay dugg ci biir mu seey ca moom. Su ca seeyee nag nga am nag bakkan boo xam ne mooy boole ñaari bakkan yooyu, muy bakkan bu mat sëkk. Ñu ko defee ñooy nit ki mat na, wala am na personnalité, wala kii kët nit la koo xam te ni am na nafsu al mutmainna ci li waa Qur'an yi nga xam te ni ñooy tural seen étude ci Qur'an, loolu la ñuy wax. Nafsul mutmainna boobu nag ci Qur'an, wala nafs bi nga xam te ni moom moo fexe moo dem ba boole aw nekk diggante ruux ak wala am ak beneen bakkan bi nga xam te mooy bakkan bi lay digal lu baax. Soo fa yeggee yow ci sa jëmm da nga nekk ak contact, wala da nga nekk ci contact direct ak Yàlla. Contact boobu nag wax ku ca nekk toujours rek yaa ngi mel ni koo xam te ni da nga nekk ci kii jaamu Yàlla di julli ak di woor guddi ak bëccëg. Lii nag boroom xam-xam yi may wax, yii ma tudd léegi, ñoom ñoo ko wax, te ñoom ñu ngi tirer seen conclusion ci Coran. Et loolu buñ ko seetee mu nekk loo xam te ni kon Baay Faal yi seen jëmmi bopp ñoom, man gis naa ne kon am nañu li nga xam te ni mooy bakkan bii may wax, wala nafsul mutmainna. Ndax nit koo xam te ni foo toll boo nekkul ak sab sëriñ sax, su la neexee nga jékki-jékki ba yàgg rek absenté ci àddina bi, yuuxu mbëkk fent doo ko yëg. Loolu nga xam ne mu lañ tuddee xëy buuba, kenn mënu koo def te tàggoo ak sa cinq sens wala nga not leen. Moo tax ba daanub jël ci man ak ci borom xam-xam yi nga xam te ne basé naa ci ñoom te gëm leen, ñoom jox nañu explication daanu Baay Faal. Di gis nañ daanu Baay Faal ci ñoom wàllu yi rek moo ko war a def, te ñun damay gis ci Sénégal ab taalibe rek ko koy def. Kon nag léegi kay waa ji doon laaj mbirum Baay Faal, dama yaakaar ne xëy na dafa gëstuwul ci étude scientifique yi ñu def ci Coran, wala ñu def ko ci hadis, wala ñu def ko ci théologie. Ndax étude yu bees yi yaakaar naa ne même fii ci Europe def nañ ci yu bare bare yoo xam te ni dana woon nit ki muy mën a gisee bépp phénomène bi ñu def ci soufisme, te Baay Faal yi ñu def lépp ay phénomène yaa may sa ko wutal explication. Loolu kon mooy li nga xam ne moom laa mën a joxe ci li ma étudié, li ma jàng ak wala li ma reposé ci ay téere. Ci sama xelam bopp nag, mën na maa tiire ci Sëriñ Sam Mbaye wax, sama professeur, li mu wax ci képp koo xam te ni ñëw nga ba am xol boo xam te ni bu sell la, ñu tudd ko naqaawa, am ruux bu sell, kooka mën ngaa yegg Yàlla fu la neex. Sëriñ Sam yaakaar naa ne loolu joxoj na ko, te itam lu wér la, lu dëggu la. Waaye léegi ndax Baay Faal yi nga xam te ñun dem nañu dem a dem a dem ba yegg si fii, ba nga xam ne saa su leen neexee rek gedd àddina, saa su leen neexee rek dem am lu ñu gis lu leen ëpp doole ba tax ñu daanu, te loolu du ku mu neex nga def ko, te pourtant am na ñu ko def ñoo xam ne jànguñu dara, waaye nag sentiment la boo xam te ni Il faut nga am expérience, nga exercer benn expérience extérieure et en même temps spirituelle, door koo xam wala nga door ko mën wala nga door ko mën a supporter. Moo tax ba ku jarul foofu dina la jaaxal lool, mën nga ko firi firi bam dina xaw a doy waar. Ñooñu moo tax ba seen foofu ñu toll ak seen xol bu laab ba, ndax xol bu laab bi moo di ne Baay Faal fekk naa benn jotaay ci ma ànd ak sama baay ñu dem ci Sëriñ Falilu Mbàkke, mu toog am sama benn xaritu baay bu ñëw, ñu di ko wax Sëriñ Lamin Silla ci Lewunte, di kilifa gu ñu xam ci njàngum Qur'an. Mu nuyu Sëriñ Fallu. Sama baay ci taalibe guré gi mu ne ko sëriñ bi mu ngi solu ba rafet loolu, mu ne ko sëriñ bi summeekul te daanu, sëriñ bi summeekul daanu, mu ne ko xaalangol, mu xaalangu. Mu ne cëy, ndaxam Baay Faal de ku ko topp rek ci lii muy def, ndaxam Baay Faal de képp koo xam te ni yaa ngi xool li muy def nga di ko ŋàññi, ndaxam sa mbir man xaw ma ci dara. Nit koo xam ne xolam dañoo sopp, dañ cee nocc la gën a bon ci nit muy rëy, ñu dindi ko ci xolam, kooku mbiram war kenn war ko tati alquran. Kon nag fii laa bëgg na yem ci mbirum Baay Faal. Baay Faal daal am nañu ñaari mbir yoo xam te ni ci lañu war a départ pour set seen mbir, moo dina seen xol. Képp ko xam Baay Faal dëgg, ka gëm te nekk Baay Faal dëgg dëgg, xam ne xolam lu toll ni fepp dugub nekku ci cig rëy. Te dégg naa ci benn borom xam-xam bu nekk Tunisie, mu ne ma leen rek moo tax duñu gis Yàlla comme ni ñuy gis jant bi, mooy rëy. Nit ko képp ku ñu ko dindi ci yow na ngay gis Yàlla. Kon Baay Faal kon xanaa kon fu mu toll kon mi ngi gis Yàlla. Te pourtant loolu nag mbir la moo xam ne affaire xam étude la ci philosophie musulmane. Mu ma laal na tuuti benn point rek te taxaw fii, moo di ne suñu dellusiwaatee ci waxu Sëriñ Sam ba tey mën ci gisaat leneen pour affaire bayfalisme, ndax li nga xam ne mooy tasawuf wala soufisme dafa bari ay école wala ak tendance. Am na ñoo xam ne dañ ne ci suufi yoon yi wala les mystiques, yoon wi nga war a jaar pour dem ca Yàlla wi, am ñu ne xel rek la. Xel maanaam daal yow mën ngaa bañ a jàng, mën ngaa bañ a liggéey, waaye da ngay toog rek di xalaat ci Yàlla, concentré wu rek ci Yàlla. Loolu mën nga koo def ba yegg ci étape boo xam ne da ngay jeex ci Yàlla. Am ñu ñëw lànk ne déedéet, am na beneen yoon bu gën a gaaw. Ñu ne boobu mooy ban? Ñu ne boobu yoon la woo xam ne da ngay ñëw rek di gëstu ba xam li xam-xam yépp, nga jël nag li nga xam te ni mooy la yonent bi indi muy sunna, nga boole ko nag ak liggéey. Liggéey bi nag ca ñoom mooy jaamu Yàlla. Ñu ne ñaar yooyu ngay war a boole. Sëriñ Tuubaa nag moom d'accord na ci loolu moom, ndax al ilmu wal amal la wax ka wasila lil maarifa aw ka moyen de la connaissance. Alors bi nga xam ne loolu am na, am ñu ne non non, ñooñu mooy ñan? Mooy Baye Fall yi. Baye Fall dañu ñëw nag jël xam-xam ak xel lépp matérialiser ko ci tarawaay muy liggéey, ñu ne bii moo gën a gaaw. Fii laa yem.
Bal leen ma, ma ñaan leen dara. Ñu fab Baye Fall bi féetale ko fu ne, te booy xool ba mu yàgg fii sax ku fi toog daanaka Baye Fall nga. Ndax Baye Fall mooy lan? Mooy ku ne am nga loo xam ni bëgg nga ko, te dana am moment yoo xam ni loolu nga bëgg dañ ci sori ba dootoo ci ànd ak sa sago. Ñenn ñi naan ko passion. La passion est aussi du bayfalisme. Te soo poussé jëm ba ci gën a ba ca kanam a kanam, mën nañ ni Baye Fall bi am nañu ko doon dindee sax dem ba ci murit bi, mais defe naa dañu fàtte xoolaat lu bari bari que Baye Fall après tout c'était tout simplement une dialectique. Qu'est-ce que la dialectique? Boo jëlee léegi Abdoulaye mi nga xam ni Faatu moo ko jur, nga génne ko ci ndey ji teg ko fële, toog ba fële ni toog ba mu yàgg nga ne Abdoulaye ak ki ko jur bokkuñu dara. Loolu mën na nekk wala nekkul? Mante ne Abdoulaye Fatou ko jur, lu mu mënti nekk fu mu mënti demee itam ci Fatou la jógee. Donc A plus A est égal à A. On ne peut jamais enlever A de A, c'est pas possible. Deuxièmement, crise yi Baye Fall yi def, dama ni A est égal à A, puisque ndey mooy A mooy jur Abdoulaye, Abdoulaye est aussi A puisqu'il vient de ndey. Donc A est égal à A. Donc Baye Fall ak Mouride benn la, amul benn différence. Deuxième bi, crise bi ñuy wax ni daf koy daanu ñaari, les scientifiques yi toog fii, les matérialistes ou bien les docteurs et cetera, mën nañ ko xoolaat tuuti. Luy daanaloo Baye Fall à un certain moment donné de la croyance, ñi nga xam ne dañu croire, dañuy dégg daa dara daanu ci pour benn minute da di bàyyi mu jeex. Le Baye Fall, lui, il est en extase continue. Il n'y a jamais de séparation entre ce qu'il aime et lui-même, il est en communion. Donc le Baye Fall est toujours un homme de foi.
Moment yooyu nga xamee ni nag dafay nekk en transe ba yëf yi ëpp ci moom, les décharges électriques au niveau de neurones fait qu'il cesse d'être. Il devient ce qu'on appelle de la folie, c'est tout simplement de la passion qu'on appelle bayfalisme.
Aliou, wax nga dëgg waay. Bon nag, mbokk yi, tey gis ngeen temps bi nu am sax daawuñu ko am. Ñu ngi toll ci 8 heures moins 13. Alors 13 temps bi des tuuti. Serigne Sam bëggoon na trop temps bi gënoon yaatu encore. Gis ngeen, neew naa leen dafa dagg conférence am ndax yu bari yu doon laaj ñu ngi ci biir, waroon na ko développer encore. Waane comme déjà yëf yi neex na, tubaarkàlla, xol yëpp sedd na, dana tontu benn ñaari question avant ñu àgg ci fin yëf yi. Bon nag ñu déglu ko, déglu bu tey ci conclusion bi.
Asalaamaaleykum. Question yi sax yi des bare na, mais temps bi comme ba 8 heures rek la ñu am, 10 minutes yi mu des, am na ñaari question yoo xam ne dañ ci gën a insister. Benn bi mooy bi madame Annette Mbaye posé woon, lan muy wàllu jigéen ñi ci mouridisme, lan lañ leen prévoiral, fu ñu leen féetale. Mu commencé ci ne li ci góor ñi am moom la ci jigéen ñi am, tax Sëñ Tuuba mouridisme mi ngi ko tuddee ci alquran ak hadis. Ku jàng alquran gis nga ci suratul ahzab, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba mu jeex, juróom ñu ne juróom-ñetti góor ñi ak juróom-ñetti jigéen ñi la Yàlla dig àjjana. Muslimina, muslimaat, muminin, muminat, qanitin, qanitat, sadiqin, sadiqat, sabirin, sabirat, xaashin, xaashiat, mutasaddiqin, mutasaddiqat, saimina, saimat, xafizin furujum, xafizat, zakirina Allah kasiran, zakirat, ba yëpp jeex. Buñ seetee lii ëpp xatar, maanaam lii ëpp importance ci jëfi nit ñi, waxoon naa ba tey xare yi jigéen ñi dañ ko bokk na góor ñi. Sayyidatuna Safiya mi nga xam ne bàjjan la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te muy yaayu Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, ni mu jàmbaare woon ci xeex ba gis nañ ko. Tax jigéen ñi ñoo daan jëf jëfi médecin yi topp ci xare bi, di faj ñu gaañu, ñu blessé, di may ndox ñu mar te lot. Sayyidatuna Safiya moom xeex na sax, xeex na ci xusni Xaybar. Gannaaw loolu Sëñ Tuubaa tagg na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xayrul awwalina wal axirina. Tagg na Sayyidatuna Maryama alayha salaam, te jigéen la, mooy yaayu yonent Yàlla Isa. Defe naa xasida googu sax étudiants yi daañu koy faral di jàng. Gannaaw loolu yi ñu bind yépp, buñ ci bind ngir jeunesse bi, góor ak jigéen a ca ànd. Dem na ba ci sangu farata, ni ko góor gi sangoo ak jigéen ji ci détails yi, ni muy def ay léttam ak ci ajam ak lépp lu mu war a def, fépp fu mu foo xam ne fi am na tuuti lu mu wuute góor ci jëf, ci kem ni leen Yàlla wuutelee ci jëmm, détails yi ñu wuute sëriñ bi indi na ko. Muy yoon wi matale di lislaam ci biir muridisme, nga xam ne maanaam lubb la, maanaam moyal la ci lislaam, yuq gi la, ni mu ci séddee góor ñi la ci séddee jigéen ñi. Amul dara lu ci góor gi am te jigéen ji mënu ko cee am. Lépp loo xam ne lii déele nañ ko ci jëf, góor ak jigéen lañ cee male. Gannaaw 6 minute a des te laaj ñu ñaar lañu, ma gàttal yemale foofu. Ñaareel laaj bi moo doon lanati?